Affaire homosexualité, ñu si dégg ay présumés yu mel ni Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. D'abord, c'est impression bi nga déggee bi information.
Non, affaire bi ñëpp la bett quoi. En fait ñëpp la bett. En plus Pape Cheikh tamit, yoon bi mu ñu doon won chaque jour, quartier général, moom mu ngi si doon.
Dëggal quoi, dëggal guñ ne moo def dañuy.
Non, ñun man leen laay laajte, daa am benn question bu may laajte rek, te yéen journalistes yi laa koy laaj quoi. Yéen journalistes yi laa koy laaj benn question bu may laajte, maanaam yéen fan ngeen jëlee information bi nga xamante ne moom ngeen wax ngeen ne Pape Cheikh daa avoué na moom góor jigéen la quoi? Man loolu laa bëgg a laajte, ba kan moo kan fan ngeen jëlee loolu noonu quoi? Mun ngeen ma tontu? Loolu laa bëgg a xam. Ah, Seneweb moo bind article bi. Wóor na leen ne Pape Cheikh moom moo tax a wax loolu noonu? Non, man comme man waxuma la ay Seneweb de, man wóor na leen ba xam Pape Cheikh. Non, man xam nga man la, non, man weddiwuma ko de. Fii góor jigéen duñ ko fi dooleel, góor jigéen duñ ko fi dooleel. Fi ku fi ne góor jigéen dañ la war a génnee tal la, parce que góor jigéen duñ ko mës a dooleel suñu réew. Ñun ay artistes lañ, man artiste rappeur laa, est-ce que comprendre? Kon góor jigéen duñ ko dooleel fii nii fi nga xamante ne moom mooy Sénégal, est-ce que comprendre? Te duñ ko mës a nangu. Mais man dama bëgg ko, man lu ma bëgg, dama bëgg am. Non, ne ko question ko mënul gëm wala dara, parce que fii nit dafa lëndëm. Ku nekk mën na, maanaam ku nekk maanaam mën na am loo xamante ne yaa ngi koy nëbb sa ginnaaw. Moo tax man du ma ñee kenn, est-ce que comprendre? Ndax tey jii nii nit ki ngay ñee am na loo xamante ne si ginnaaw, boo ko gisee rek wala boo ko xamee rek da nga koy weddi, da nga naan kii du moom, est-ce que comprendre? Mais tey jii man dama mën comprendre ne carrément que ne Pape Cheikh yabuñu yab boo xamante ne taxaw ne carrément que ne moom day avoué ne góor jigéen la moom. Man loolu laa mënut a comprendre parce que Non, man loolu la man xam nga man lan laa bëgg, lan man lan laa mën a gëm.
Bu ko PV d'enquête yi.
Man Pape Cheikh si jëm boppam, Pape Cheikh si jëm boppam wóor na ma ne carrément moom moo wax loolu. Man ma mën a gëm ne Pape Cheikh moom moo ko wax, mais carrément ñëw rek ne ma Pape Cheikh moom moo, non, wax dëgg Yàlla man mënu ma ko.
Nit ki quoi nga bëgg a wax, nit ki.
Nit ki.
Gëmoo ci moom loolu quoi.
Parce que maanaam li mu ñu wan tey jii nii par tey jii Dafa neexul pour kenn gëm ko, wallaahi azim, parce que Pape Cheikh ñun ñëpp Sénégalais yëpp a bëgg.
neexul pour nga gëm ko.
Tey jii nii lii nii dina tax ne dina.
Am nga si droit grand nga ñàkk gëm.
Non.
Ndax profil bi mu la wan en fait.
Profil bi ñu wan ak tamit, est-ce que comprendre? Tey jii xam nga tey jii nekkul nit dinañ wax si moom dara rek maanaam nga ñëw gëm ko quoi, est-ce que comprendre? Mais am na loo xamante ne carrément que ne maanaam su ma ko déggee rek, bu dëgg Yàlla, force dina leen teg yoo xamante ne moom mooy loolu quoi. Ndax am na loo xamante ne maanaam neexul Pape Cheikh, maanaam fi ñu ko doon séntu ak li ñu doon wan ak yoon bu ñu doon wan chaque jour buy defal Oustaz Modou Fall ak ay kii émission, est-ce que ay quartier général yooyu noonu dañuy am lu ñu neex quoi. Tey jii bu ñu ñëwee ñu ne kooku noonu góor jigéen la, day doon lu ñu bett ñun jeunesse bi, ndax tey jii am na lu bëri loo xamante ne dañ ko doon jàngat ci moom. Est-ce que comprendre? Moo tax lii day won ne lii dafa ma jàngal lu bëri, fekkee dëgg la wala dafa ma jàngal lu bëri. Lii day won ne carrément que ne nit waru ko gis rek ñee ka, ndax tey jii nit koo ñee am na loo xamante ne làqu na si ginnaawam loo xamante ne yow xamoo ko. Est-ce que comprendre? Ndax am na loo xamante ne carrément que ne billahi wala taala dafa nekk loo xamante ne lu bett Sénégalais yi la quoi. Tey jii Pape Cheikh Diallo ak fi ñu ko tegoon ñun jeunesse, ñun jeunes yi, fi ñu ko tegoon ñun dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo ba gëmuñ ko ñun, wallahi azim. Ba tax ne ba mu nekkee, ba mu génnee TFM rek, ñun ñëpp la métti, est-ce que comprendre? Ndax dañ ne carrément dafa war a ñëw, ndax moom mooy gérer quartier général, affaire yoonu moom mooy neexal, est-ce que comprendre? Kon ñun ñi ñoo gën a am lu ñu métti ñun. Mais ñun góor jigéen dañ ko mës a dooleel. Fekkee góor jigéen la wala fekkee ku nekk góor fii, ku nekk góor jigéen dañ la war a génne, defal la loo xamante ne carrément que ne ba aduna du tukki yow doo ko fàtte, wallahi azim. Ndax góor jigéen duñ ko mës a nangu fii tey, duñ ko mës a nangu ëllëg. Luñ la bëgg bëgg nag, Sénégalais yi, luñ la bëgg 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 bëgg, fekkee góor jigéen bi ñuy wax dëgg la, wallahi azim, billahi, lépp luñ la teg, lépp luñ la teg mérité nga ko. Ndax ñun doon nga ko ñu bett trop, doon nga ko ñu bett trop trop.
Merci beaucoup grand, jaajëf, merci bien, jaajëf. Jaajëf. Dafa xaw a metti quoi.
Ça se comprend. La personne.
Moom fans la, soppay Pape Cheikh Diallo la, ndeysaan. Waaw, mais nag xam nga ñun tamit suñu responsabilité mooy bu ñu dëggal dara quoi. Moom li wax ne moom tamit moom bu dëggal dara, présumé la ñu. Donc yoon daal moo def liggéeyam, c'est important. Mais boo gisee indignation bi muy waxee ak xol bi muy nekk di waxee bi mooy soppeem la d'abord, soppeem la. Donc soppeem la, bëgg dafa fort. Ñu ngi sax en tant que journaliste am na koo xam ne da leen gis ci écran yi en tant que journaliste, ñu koy bëgg ci la façon li muy liggéey di defee liggéeyam. Mais bon, mbir daal moo ni li daal moom comme ni ñu ko bette moom noonu la ñuy bette en tant que journaliste. La preuve, ñun bu ñu gisee information bi avant ñoom ndax ñu ci communiquer, il a fallu que ñu xaar benn quelques minutes ba pour gën a am actualité bi, l'information sur doog ci mën a communiquer. Loolu loo xamante ni jàpp naa ne daal comme ni ko waa ji ni mu ko bettee ni Yàlla xam ne noonu la bettee ku ne, noonu la bettee Sénégal yëpp, muy l'affaire Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ni moom mooy Djiby Dramé. Mais daal di fàttali leen ba léegi rek ñoom ñu ngi ci tribunal bi. Donc amaguñu information ndax ba xam juge bi wala bokk ndax procureur bi déggu na leen ba noppi.
Ci lépp rek ñu xaar dans quelques instants, incha Allah, ànd ak mbokk yi ci li nga xamante ne moom mooy Ousseyn loo ma reetaane.
Waaw daal, dama gis ni à peu près 15 minutes depuis ce matin ak léegi, dama gis température bi mi ngi gën a wàcc ci wa Daouda Wali, mais gis mi ngi gën a bàyyi xel mooy yi en fait. Mais comme ni ñu ko waxee en fait, ñun xëy na d'une part mënuñu ne incriminer ci dara, d'autant plus que sànq ba léegi ñu ngi wax selon Libération, Libération, parce que man Libération bu mu bindee article bi, maa ngi ko maa ñu ma ko envoyé presque ay 2 heures du matin. Donc ma xam ne heure bi ma yeewu pour ñëw fi du ma mën a jënd journal bi. Mais boo xoolee ci titre bi rek, daanaka dafa résumé à peu près, waaw, dafa ci waaw dafa, mais aussi li mu la jox ci côté nit ak chef d'inculpation yi, résumé na ko en tout cas ci li nga xamante mooy titre bi. Soo copier rek da ngay xam lépp li nga xamante ni en tout cas moom la bind. Moo tax dañuy basé wu ci selon Libération, selon Seneweb bi nga xamante ni ñoom ñoo jël en tout cas, je l'ai pas dit responsabilité, ndax ñun ñëpp nga xam journaliste la, soo amee information yu fiable, yu dëggu, bon, sa droit la aussi yow nga jox dëgg la am du dëgg, loolu dañuy xaar ba si kanam. Mais loolu allahu ahlan, Yàlla rek moo xam. Daouda, ma taxawee comme fi nga taxawee, xam naa mooy ëpp jàmm si
Tëddee jaaxaanaay. Waaw, Jésus Christ.
Selon Libération.
Selon Libération.
Selon bi daal na tax si làmmiñ ñëpp. Ku bëgg a noppalu, bëgg a nekk si jàmm, conjuguer mbir mi selon.
May ko mu ñëw.
Ñëwal grand.
Waaw, comme man li ma fàttee jàllale rek mooy Képp koo xam ne leer na la victime nga ci lii, victime nga ci, demal nga signalé wu sa bopp.
Loo fàttee jàllale?
Bul xaar ba gars yi topp enquête ba agsi ci yow. Enquête bi lii nii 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 nii, juge yii nii, man maa ngi taxaw jàkkaarloo ñëpp. Bu ko yoonu Sénégal bàyyee noonu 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 noonu, askan wi dal seen kaw, ndax du mbirum góor jigéen kese kese, mbirum sida la. Sida bi moo ci gën a intéressé askan wi. Te it képp koo xam ne bokk nga ci, muy góor muy jigéen, nga doon ci victime, demal kër docteur nga xool sa yaram. Bu fekkente bi ni gis nga ni gis nga doomu jàngoro bi ci yow, demal ci yoon nga wax ni lii ak lii la, lii moo la ci dugal. Képp koo xam ne topp nañ ko ba agsi ci yow, bu la ci kenn yërëm. Nañ waxante dëgg, mënuñoo nekk ci réew moo xam ni nit day jóge fële andi fi benn feebaram. Mooy loolu. Gis ngeen ku mel ni kii Kim Jong Un, coronavirus, ndax nit dégg na ko fa? De nit dégg na ko fa? Benn nit daf ni leen ku ko fi dugal ma ray la. Benn nit moo ko fa dugal. Suur bi mu wàccee ci aéroport bi, Kim Jong Un dane nañ ko teel ci aéroport, mu ñëwuñ mu dóor ko goon, kaneen dugg fa. Léegi yéen, benn bakkan dafa mën a gën ay millions yi doomu aadama. Bu fekkoon tamit dafa ne gars yi dañoo yor seen feebar te xamuñu ko, mais ñoom nee nañ xam nañ ni yor nañ feebar bi, te ñoom xam nañ ni lii dugg nañ ci, mënuñ koo bàyyi. Ki mënta bàyyi li ñuy aaye nag, lan la yoon wax ci moom? Yoon waru leen a bàyyi, ndax ñoom nee na mënuñoo bàyyi. Kon kooku koo xam ne boo ko tëjoon nangami at bàyyi ko mu bàyyi, mais koo xam daf ne mënta bàyyi, yoon waru koo bàyyi. Te enquête bi nañ ko gën a topp, gën koo xóotal. Buñ bokkale dossier bi nañ ko yaatal, gën koo topp. Ponkal mu ci bokk nañu rëq sa ndigg. Yoonu Sénégal, justice bi libre na, kenn topp leen ci dara. Nañ topp dossier bi te xam ne ñoom it am nañ njaboot ci dëkk bi. Même bu ci ab siis bokkoon sax, nañ ko topp. Mooy dëgg, mooy dëgg.
Mais dafa am looy njort, parce que am na yu bëri yu fi passé, ay nit yu ñuy tuumaal borom ñaari tur yi, souvent du faral di mujj fenn. Da nga am looy tiit ci dossier bi?
Bu baax. Te ñaareel bi, xam nga lan laa ci gën a moo ma ci gën a jaaxal? Damay gis ay nit taxaw fii naan dañ leen a yërëm. Kon c'est vrai que ni mooy doomam bokku ci wala bokku ci, mais am na ci ñoo xam ne amoon nañ soxna. Pourtant seeni mbokk dañoo jël seen doom may leen ko ci farata si Yàlla ak sunna si Muhammad. Ñooñu du ñu ay victime? Bu dee loolu dal na leen, ah, mu leer la da nga am feebar ngay dem di takk doomu jàmbur, ah, ñooñu du ñu ay victime? Gis ngeen lii nii, nañ ko topp jusqu'à bout. Kuy taxaw itam naa mënuma koo gëm, da ngay nax sa bopp. Nday dikke ji bu taxawee ni man la, yow mi ngi mi ci doonu dara ni mënoo koo gëm. Loolu man mënu man li ma xalaat mooy nit kuy waxe sagoom. Man bañu ma leen de. Barke alxuraanu karim, sénégalais moo ma gënal lu Yàlla bind ci àdduna. Barke Serigne Touba, dama maama damay nit koo xam ne tey jii buñ dajee woon fenn, bi ma génnee Mali, bu ma dem naa Mali ba ñëw dégguma làkk bi, ay sénégalais kese laay fréquenté, ndax dama cee feer bëgg sénégalais bu baax. Mais nag bëgguma nit koo xam ne li ngay def dafa nuru lu soxot. Lii nuru lu soxot la, nangama ma dal, il fallait que mu dal nit ñi. Ba pare yow mi nga xam ne yaa koy wàll nit ñi, dañ la ciy fay. Léegi ki nga xam da nga ko koo wàll, moom benn fayu ko ci, nga wàll ko, kooku du ci victime. Dossier bi nañ ko topp jusqu'à bout. Barke alxuraanu karim, su ma ko yoroon mu doon sama papa moo def lii nii, nii laa koy diyee, jàkkaarloog moom, enquête ko, teg ko li yoon tegu.
Lii rey nit a ko gën a sedd, sàcc alalu jàmbur a ko gën a sedd, ndax boo reyee nit, benn nit nga rey. Mais lii bakkan yu bari mën na cee des, ndax am na ñoo xam ne bu ñu yëgee ne ñoo ngi ak feebar bi, dootuñu nekk en l'aise ba ni ñuy faatoo. Am na ñu mën a dund ak moom, seen xel may na leen ko, mais am na ñoo xam ne mënuñ koo dund. Kon nag rey nañ ñuy dund, loolooy dëgg.
Merci beaucoup.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Voilà, mi ngi noonu, ça se comprend aussi. Xam nga ñu Sénégalais moom toléré nañ lu nekk ba mu des borom ñaari tur yi. Si toutefois ñu njot ne moom laa bon, sëñ bi, da ngaa bëggoon a sànni ñaari kàddu, wax sa xalaat, avancé tuuti rek pour caméraman gën laa jël.
Waaw, salaamaaleykum.
Allez-y.
Waaw, salaamaaleykum. Man nag avancé ah.
C'est bon, allez.
Baax na. Salaamaaleykum. Man nag li ma ciy wax bëriwul, parce que mbiru góor jigéen moom li mu indi fii bëri na quoi, te dafa ñaaw. Réew Sëñ Tuubaa Alaaji Malick, ay góor jigéen nekk fii, xam nga, di def lu leen neex. Xam nga, Yàlla ëpp ñu ko yërmande. Yàlla dañuy góor jigéen bu koy jàppee nan ko xam nga nan ko rey. Tama jàpp naa ne góor jigéen bu ci jàppoon rey génn la rey la ci kanam mbooloo bi. Non, kon góor jigéen yëpp di leen bàyyi. Lii dafa rafetul, dafa ñaaw. Rawat na góor jigéen bu sida, góor jigéen bu sida. Yow kooku bu demee ci kaso bi, est-ce que da ko wàllil nit ñi? Kon nag yoon na def liggéeyam. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw vraiment daal. Moom li may wax rek, na yoon def liggéeyam. Ah, li leen war a teg ñi daan yi leen war a teg ñi teg leen ko.
Su dee ñoo ko def.
Waaw, su dee ñoo ko def laa wax, su dee ñoo ko def. Man dama ne la, man sama rakk ba bokkal ndey ak baay laa la wax. Bu fekkoon man dama ko gis mu nekk góor jigéen ak si fii, man maa ko reyal sama bopp, te dama si am bàkkaar de, parce que Yàlla loolu la wax. Sénégal dafa dëgër, Sénégal dëgëraayam gii nii man tey dong moo ko waral, man tey dong moo ko waral. Sénégal léegi doo sax comprendre, doo sax comprendre. Jigéen ñi, xam nga, jigéen ñi léegi seen biir, jigéen ñi léegi seen biir lay sëy, góor ñi seen biir. Mais pour lan?
Dëkk bay jaxasoo.
Pour lan? Pour lan? Mu ñëpp Yàlla yërmande, Yàlla day góor jigéen, góor Yàlla alag na ci aw xeet yonent Yàlla Nuux. Kon ñu mu ñëpp Yàlla yërmande.
Këppale asamaan seeg suuf si.
Waaw, wasalaam.
Merci beaucoup. Voilà ñu.
Moom nee na wasalaam. Comme ni wax, nit ñi nag ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ah, nit ñaa ngi ñëw. Xëy nañ fi ñu fixé suñu caméra, tribunal bi la ñu nekk en face, mais de l'autre côté, de part et d'autre, su côté gauche ak côté droite, nit yi ñu ngi gën di ñëw, parce que comme ni ma la wax rek, benn dañuy ñëw ndax mbir waa ji daf leen di bett su dee liñ koy tumaal dëgg la. Ñaareel bi aussi, turum góor jigéen, baatum diw góor jigéen la. Loolu tamit dañuy bëgg a xam ndax dëgg la am du dëgg. Da ngay gis ku ñëw fi ni ne mënuma koo gëm, ba jusqu'à présent day jàpp ne mënu koo gëm. Da ngay gis benn vidéo, maa ngi ko seetaan dem, benn maire loolu lay wax, mu ni Pape Seye Diallo, génnal nga wax, xam naa yaa ngi sa kër di xam naa yaa ngi sa kër yor sa téléphone, génnal nga wax, parce que tout simplement nit ki fi ñu koy xool, dimension bi nga xamante ni, cofeel bi nga xamante ni suñu borom daal dina koy may, et puis aura bi nga xamante ni Yàlla daal dina koy defal fii Sénégal, moo tax muy nekk lu doy waar. Mais nag comme ni ñu wax, nit ki turam ak dayom yoolu dur, ça n'a rien à voir ak vice bu muy dund. Vice mooy nit ki loo xamante ni dafay nekk, dafay accro ci mbir boobu, loo xamante ni comme drogue, mënu koo bàyyi. Ñu ñaan rek Yàlla suñu lu ñu nekk, lu war a nekk suñu vice, ñu ñaan Yàlla muy xër ñu ci diine l'islam wala julli ak ay julli ak li nga xam mooy jàngu alxuraan. Loolu ku mu nekk vice, ku mu nekk sa vice moom, jàpp naa ne rëcc nga. Waaye leneen lu dul loolu nag, jàpp naa ne tamit mbiri àddina la, te loolu suñu borom da koy tere. Rawatina nag comme ni ñu ko waxee, suñu borom alag na dëkku lëmm ci li nga xamante ni mooy borom ñaari tur yi. Pour le moment ñoom nag dañ leen di tuumaal, ci ay tuuma la ñu toll. Bu ñu demee ba ca pandal, bu ñu jàppee ni ñoo def nag, la yoon yàlloo ak ñoom na ko daal teg si ñoom. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, dara leeruñu lu dul dañu sukkandiku ci xibaar yi nga xamante ni Waly foog ma préciser ko, ñi nga xamante ni nañu fukk ci xibaar yi nga xamante ni dañu see jox. Donc voilà, foofu daal la ñu toll. Waly, yow aussi sa xalaat ci mbir mi.
Waaw, si xalaatam.
Mais sama xalaat benn la rek. Xam nga ne tamit ku fi nekk tamit depuis ce matin, am nga yéene jox askan bi xibaar bu wér te wóor. Jàpp naa ni boo xoolee da nga bëgg a jox réaction.
En tant que sénégalais quoi, noo gisee mbir mi?
Kay.
Man kay, man sama mbiru bopp laa nekk.
Ah ok, sa mbiru bopp. Waaw, ñu ne fii biir Sénégal la. Ci loolu wax naa ko léegi, ah, ñu ñëpp yaakaar naa bu ñu fi accès depuis.